Mu ngi noonu, yoona ko tëj.
Yoona ko tëj.
Juge bi tëju ko.
Déggal loolu.
Danoo teg téere bi rek, xool li téere bi wax.
Téere bi yoona ko tëj.
Bu doon ci charia it noonu lay demee di.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Noonu lay demee, doo ci seet ni mbokk la wala nangam la, sariya bi lii la wax.
Nga atte loolu.
Nga atte loolu.
Nga atte, mais as loolu bu nekkoon dañ koy def, àddina dina gën a jëm
kanam. Waaye ajumaa ngi noonu, waay Ajuma Diouf sama xarit e won ma kooku yow. Ajuma sama xarit la, Kaolack la. Dañuy de dan ñoom dañuy demi final xanaa.
Mooy coach quart de finale lay bëri, Rajaxe mooy bëri quart de finale.
Ah d'accord.
Rajaxe.
Rajaxe moo daanoon.
Moo daanoon léegi, waaw. Ñetti combat ngay bëri daan ko dem final.
Waa ajumaa ngi nii.
Père Ajuma ngi noonu Kaolack.
Après bi ban moo desaat?
Après bi dem demi finale catégorie plus de 100 kilos.
Ok, après mu jeex.
Après mu jeex, ñu dem ba suba bëri final yi.
Incha Allah.
Suba la ñuy def final yi.
Suba la ñuy def final yi.
Waaw. Waa buur.
Waaw.
Léopold Sédar Senghor disait que le lutteur sénégalais est à la fois chanteur, poète et danseur. C'est ce qui fait le charme de cette discipline qui est à la fois sportive et culturelle. Loolu Léopold Sédar Senghor moo ko doon mu ne mbër mi, mbëru Sénégal, woykat la, poète la, danseur la.
Dëgg la.
Te wax na dëgg.
Bàkk ya.
Bàkk ya.
Ca gémmañ.
Ah.
Bàkk ya ca fecc.
Tuus ma.
Tuus ma.
Ah.
Senghor a dégg.
Senghor kenn du moom.
Kenn du moom.
Mu ne loolu nag mooy yanj ci làmb.
Ndeysaan.
Ah, ndax sport la, tàggat yaram la, waaye nag aada la. Cosaan.
Mu ni mbër mi fecckat la.
Poète la, danseur.
Poète la.
Wax na ko dëgg, wax na dëgg.
Wax na dëgg. Tey Léopold Sédar Senghor.
Abdourahmane Ndiaye li mu bàkk. Abdourahmane Ndiaye li mu bàkk.
Sama sang la. xam nga sama yaay fi la jógee.
Ah xale bi Ndeysaan.
Sama yaay fi la jógee, Mbuur gii ñu nekk tey. Sama doom a ngi fi.
Sa doom a ngi fi.
Sama doom a ngi fi, sama kër nijaay a ngi fi, sama lépp a ngi fi.
Kon Kaolack Fatick ñooy demi-finale, ñooy quart de finale.
Di nuyu
Général Malika.
Sama nijaay Ndiol Seck.
Malika, waaw. Fatick Kaolack ñoo ko finalu daaw.
As maa ngi nuyu sama kër maam.
Rajaxe am na Combat.
Di nuyu Ndiol Seck.
Rajaxe am na combat.
Talla Seck.
Rajaxe am na ko moom ak général.
Général.
Ndeysaan.
Demain à la 2STV, il y a face à face entre Ndiaga Dolé ak kii Doudou Sané.
Doudou Sané.
Xam nga combat boobu Kaolack la war a am.
Ah, mooy bu mbakkan bi.
Waaw, Kaolack la war a am.
Ndeysaan.
Léegi ñu war ci def benn face à face, ah, waa kër waa Gaston Production.
Kon nag nañu Kaolack xaar.
Sargalaale ci Gaston Mbengue.
Gaston Mbengue, nañu Kaolack xaar. Xaar.
Kon le 18 la semaine prochaine la.
Le 18 lay doon, semaine bii la, incha Allah dañuy dellu Kaolack.
Semaine prochaine la, waaw.
Dañuy delluwaat Kaolack.
Yaa ngi fàttaliku làmb jan demoon.
Kaolack.
Balla Bey.
Balla Bey ak kii.
Baye Mandione.
Baye Mandione.
Ndeysaan.
Ñu ànd ñibbisi, maa ngi yow ak Abdou Aziz jiitle ba Kaolack.
Ndeysaan, làmb ju neex.
Ña nga daloon hôtel Adjana.
Làmb ju neex, ndeysaan.
Munzir Ñas lañ ko tuddee woon.
Waaw, ndeysaan.
Abdou Aziz Ndiaye moom it jàmbaar la ci làmb.
Waaw, yóbbu na ko ci région yi.
Tëgg Na ba tekki, moom it jël rakam jox ni ko tëggal. Loolu mooy wane ni am na amul lamb muy bàyyi.
Baye. Waaw, Baye.
Di bàyyi.
Ndeysaan.
Ñu koy ndokkeel, waaye le 18 daal ci kattanu Yàlla ñu ngi wax waa Kaolack nañu xaar seen doom, nañu xaar seen jarbaat Mbakkan Mbeng ak mbër yi mu àndal yëpp war koo yóbbul Kaolack.
War ko yóbbu Kaolack, def fa làmb ju am solo.
Muy làmb ju am solo, waaye xel du fàtte Gaston Mbengue.
Déedéet, kooku boo waxee làmb rek tudd nga ko.
Tabaski Fambooj ak xaali Fambooj, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan, amin waay.
Defal na mbër lu ne, waaye defal na doomu sénégalais yi lu ne, ndaxte taxawu na leen fu ne.
Ci làmb, sport,
ci làmb, ci sport, ci diine, ci lépp loo xamante ni nit da cee jugal loxoom, Gaston Mbengue dugal na ci loxoom.
Ndeysaan.
Kon nag kooku ñu koy ñaanal.
Yal na ko Yàlla xare àjjana. Yal na saraxam yàgg.
Amiin waay.
Ci barke Yonent bi, doom ji Makan, Yàlla taxaw ko.
Yàlla taxaw ko, teg ko loxo ak famille bi ñoom ma.
Ndaxte mi ngi liggéey loo xamante ne ni bëgg na jaar fi baayam jaar.
Fi baayam jaar.
Ah.
Te marqué na après dem parce que.
Xale yi yëpp ay jàmbaar lañu. Doomi sëñ Modou Ñaawi.
Doomu si Njaga. El Capo.
Njaga bi may dem ci baayam muy tëgg lamb, boo Njaga bu amee 10 ans ci lay yem.
Ndeysaan.
Mu doon xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Waaye.
Mais nag moom daa jiital xale yi.
Waaw.
Ba pare feeñul.
Ñi baayam daan àndal la jiital.
Jiital, daa dem toog fee.
Dem taxaw fee, waaw, wax na dëgg. Parce que moom it mi ngi ci liggéeyam.
Mu ci liggéeyam. Di jàmbaar lool nag.
Général Malika ak Radiakhé. Quart de finale. Plus de 100 kilos.
Ndeysaan.
Moytul mu jël la de. Bu bàyyee sa loxo da lay jël de.
Moom noonu lay bëree.
De mais looloo yoon.
Général Malika nag dafa xaw a liggéey nag, boo ko xoolee, macha Allah. Mbër da ngay tàggatu. Bu la leen compétition yi mel nii day am, da nga koy teel a waajal.
Da ngay waaj.
Jox wàcc waay li nga xamante ni mooy bis bi.
Gis nga réewu américain yeeg ñooñu.
Waaw.
Ak France, jeux olympique dañ koy waajal 4 at.
Mais mooy dëgg.
Di entraîner pour jël jeux olympique.
Moo tax bu ñëwee day yomb ci ñoom.
Da voilà.
Day yomb.
Bu daw jotee dañ koy jël.
Day yomb.
Xam nga Sénégal war kenn waru noo raw ci ay athlétisme, ay daw, ay daw ak yi.
Déedéet, déedéet.
Préparation bu baaxul dong moo nu fi bàyyi Afrique gi gépp, looloo leen tax waaye Éthiopie ca na mu mane.
Oh!
Waaw, daanu na de.
Oh!
Daanu na.
La ilaha illallah.
Radiakhé daan na ko de.
La ilaha illallah.
Oh. Général Malika, c'est ça, c'est ça.
C'est ça, sport gi noonu.
Sport ngi noonu, dina ci jàng bu subaa bu waree dem final par équipe.
Par équipe, waaw. Mais surprise am na ne Père Bécaye, surprise am na. Surprise am na de.
Mais waxoon nga ko nag.
Compétition bi kenn xalaatoon Radiakhé daan tey Général Malika.
Ñaari jël.
Doy na waar.
Ah, waaye lamb moo mel nii.
Lamb mel noonu.
Loo foogul rek mooy am.
Sport moom kenn moomu.
Ni mu bëree moo baaxut nag.
Yaa des hauts, yaa des bas.
Ni mu bëree moo baaxut.
Waa, ça lui permet mu xoolaat parce que yenn défaite yi baax.
Waaw. Dana ko tax mu préparé suba par équipe.
Léegi par équipe rek la mën a dem final.
Waaw, la mën a dem final par équipe. Catégorie plus de 100 bi perte na.
Dem na ci final ba pare sax.
Dem na final par équipe ba pare.
Ah, sama copain baa ngi nuyu ko, nuyu ko.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd?
Man Songo laa tudd.
Kan?
Songo.
Songo. Ah bon.